Mais man benn affaire damaa xaw a jaaxal. Mooy maanaam comme transport ak commerce ak yeneen secteurs yi, ñoom ñëpp ay sénégalais lañ. Dama yaakaaroon ne man bu ñu demee ba ne tey Sénégal dañu war a respecter mesures barrières yi, transport ne fi, commerce ne fi, yeneen secteur ne fi, secteur yëpp boo demee ci seen biir ñuy jalaañoo. Nga ñëw ci transport, chaque jour rek bu ministre bi génnee rek ne su ngeen defee nangam ma def leen nangam, loolu rek ngay dégg, soo leen defee lii ma def leen lii. Boo demee tey jii marché Dior wala nga dem Colobane, yow xam nga ne foofu boo xoolee tey jii ni ñuy jalaañoo sax, transport jalaañoowul noonu. Ah, kon Sénégal, je crois que man yaakaar naa dafa am ñaari sénégalais, ñaari façon sénégalais yoo xam moo am. Mooy kii mën nañ koo bàyyi mu def li ko neex, waaye kii moom kenn mënu koo bàyyi mu def li ko neex. Loolu nag dañ koy laaj, question la boo xamante ne bu ñuy laaj nag la. Waaw, parce que it mesure bu ñu koy jël pour tous les sénégalais la quoi, du pour sénégalais bi wala sénégalais bële. Ñun may ñu dara parce que ñun suñu ministère heure bu waxee rek da ngay dégg mu ne, parce que même yokk paas yi demoon nañ ci ba bi nga xamante ni dem nañ ñoom di ko discuter, ñu ne paas yi ci boppam dañ koy yokk. Xam nga yokk paas ak pandémie bi nii mu demee jaaduwul. Ah, ñoom bu ñu demee ba ne dañuy yokk paas, c'est parce que pour dawal seen oto la, parce que oto bi bu fekkee ne dafa war a sol gasoil, war a fay chauffeur, war a fay receveur ak yeneen frais ak i paanam, kooku oto boobu tey jii boo xoolee, ah, am na loo xamante ne bu fekkente ne moom lay am, chauffeur bi dina dem sommation, receveur bi dina dem sommation, client bi dootu gis oto bu mu dugg. Mais li ëpp solo daal mooy man dama jàppoon ne loi bi suñ koy def ba di ko def, nañ ko def pour tous les sénégalais. Waaw, mu concerné ñëpp, nga xamante ne du bàyyi fenn, yet wi jóg dalandoo ñëpp. Waaye daal man gis naa ne daal man wax dëgg Yàlla ba ma demee Colobane dem Dior gis marché bi ni mu mel, ñoom ci diggante xarantey tànk la ñuy jaarante sax. Waaw, ndax xat te ñooñu noonu xanaa ñoom duñu ay sénégalais wala ñoom bokkuñ ci daal loi yeeg décret yi bokkuñ ci ñoom, doo ko dégg. Parce que boo xoolee bi nga xamante ne marché yi nee nañ marché yi dañ leen di tëj, marché yi bi ñu leen di tëj dañ leen a wutaloon ay date ne leen date sangam ngeen di tëj, mais date yooyu ban ca yeggee maire yi dañoo taxaw carrément ne marché bi day ubbi, ñu coow coow marché bi day ubbi, marché bi day ubbi, ban coowee ba ca biir luñ mujjee léegi chaque dimanche dee leen tëj. Te xam nga ne marché dee leen tëj dimanche moom wax dëgg Yàlla sax loolu du maye, parce que nit ku liggéey 6 jours, septième jour war nga koo mën a noppalu. Loolu daal mooy suñu difficulté. Ñun daal buñ sañoon yëf yi moom day maase Sénégal gépp, mu dal ci kaw ñëpp.